Ni moo fi jëlee mbas ma. Bisub xasida bul fàtte ni at moom koo njëkkee woote. At mooma nawet bi yéexoon naa taw lool.
Wallaahi.
Waaye ba mu ko wootee ba fas ci lam ci fas. Mooy mbas mi jeex tàkk. Nawet bi Yàlla wàccee ndox mu barkel. Yëg nañ ni Sëriñ Muntaxa wax na.
Wallaahi dëgg la.
Kon nag bis la boo am solo boo xam ni mboolem jafe-jafe réew mi mën na koo jeexal. Mboolem tawfiix yi mën na koo ñoddi. Kon bis la boo xam ne daa ànd ak jalbu ak daf on.
Wallaahi ndeysaan ci.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu te ñu fasal ko ci moom Sëñ Touba Cheikh Mamadou Muntaxa.
Amiin.
Yàlla defal ko wér ak mucc ci barke Sëñ Touba.
Amiin yaa rabbi.
Xasida yi nag balaa dara nan waxtaanee jumtuwaay yi. Jumtuwaay yi mooy xalima, daa ak ay këyit.
Ndeysaan.
Xalima gi Sëriñ Touba nee na moom mboolem gaañu baax ñi ñoo tolloo maqaama.
Allahu akbar. Ci.
Ijal xilaami yaa shakooru xaaima maqaama jumlatil xuyuuri daaima.
La ilaha illallah.
Déggoon nga sax ci njuuj njaaj sëñ Moussa Ka naan ko say mbootu xalima raw dabbuusu Moussa. Te waay dee ya nga dekkal te woon na Isa.
La ilaha illallah.
Xalima googu sëñ Touba nee na moom mboolem gaañu baax ñee tolloo maqaama. Daagi sëñ Touba nee na saaba ya daan xare ba seen deret génn, seen deret ak daam ñoo tolloo daraja. Yaa man mi daadi jaal te këddima man maa hu xat shaydu min xudama. Bokk teg maa u mi daadi këddima i shuada fi xazawaati man bi fawzi shaida.
Allahu akbar.
Bul fàtte nag daawu daagi ni mu tolloog daraja dereti saaba yi. Fàttalikul dereti saaba yi ca Inde bi muy reylu Hamza. Bi mu ko reyloo ba noppi feeslu ko. Jël resam yéey ko. Ñu ni Inde de li mu def Hamza mi nga xam ne bàyyi tex la ci Moustapha alayhi salaatu wassalaam. Hamza mi nga xam ne moo jiite woon guerre bi ci jullit ñi. Hamza mi nga xam ne jàmbaari lislaam la. Mu def ko nii indi mi xanaa kon sawara la jëm. Ñu ni déedéet, indi day xool na muy mbiram waaye demul safara ndax deretu Hamza daa dugg ci yaramam. Te deretu Hamza du dugg sawara.
La ilaha illallah.
Kon deretu Hamza googu dugg ci yaramam mu yëyaale ko moo ko teree dugg safara. Deretu Hamza nag ak kurul Hamza ci suhadaa yi ñi nga xam ne ñoo xare ba seen deret tuuru ci lislaam, ñoom la sëñ Tuubaa wax seen deret ak daam ñoo tolloo daraja.
La ilaha illallah. Ce.
Am na fu muy waxee naan wajal xaraatiisi loo waxalami xayra ibadatin wa xayra sulami. Fooyam yi ak xalimaam gi sëñ Tuubaa nee na gën naa kawe jaamu Yàlla gu nangu. Mboolem yoon yooyu jaar ngir yegg ci Yàlla ñoo ci gën a gaaw.
Ci la ilaha illallah.
Waxaan ni xasida yi kawe na mboolem xasaayit yi nga xam ni gaa yu tedd yi taalifoon nañ ko. Sëñ Tuubaa nee na xasidaam yi kawe na leen. Xasidati faaxat xasaayidal kiram wali taxuudu abadan xayral maraam.
Allahu akbar.
Li muy sàkku ci xasida yi la ko amee. Xasida yi la wax ni mooy ay kéemtaanam. Julli gi mu julli ci géej gi ñun la yéem ndax dañoo déggul ku ko def. Waaye sëñ Tubaa lim ci jublu mooy jaamu Yàlla. Ndax sëñ Tubaa nee na xam na ni géej gi jaamub Yàlla la. Gaal gi ci ndigalal Yàlla lay dawee. Wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi.
Wallaahi.
Ci ndigalal Yàlla la gaal gi di dawee. Ndax amul dara loo naan moo ko téye ci kaw géej gi. Kon li ko téye mooy ndigalal Yàlla ci lay dawee. Sunu borom moo ñu ko tàggatal loolu ci ay kéemtaanam la. Sëñ Tuubaa xam na loolu moo tax mu wàcc julli ngir jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Waaye jubluwu ci kéemtaan.
Déedéet.
Biñ ko nee luy say kéemtaan, sëñ Tuubaa dañu samay kéemtaan mooy samay bindu loxo, mooy xasida yi.
Ndeysaan.
Karaamati xattu yaddi wali jazab ahzamahu rabbi bi xatti fan jazab. Bokkut ak karaamati xattu yaddi bila xuruur wal xattu li yaquudu afdalal buruur. Bokkut ak karaamati xattu yaddi wa fustu fii i wa kulla xuyurin ustu. Bokkut ak karaamati xattu yaddi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bi laf yadi allahu mulil karami.
Allahu akbar. Ce.
Daal di wax ni su musaana jël xalima gi capp ci daagi di bind, aras day jaayu.
Ci Yàlla.
Malaaka yi dañuy sàbbal. Iza katabtu ihtaza arshul maliki waxtaza bi tasbihi kulla maliki. Bokkut ak iza katabtu ihtaza arshul baaxi wa sabaat malaiku tibaaxi. Bokkut ak iza katabtu ihtaza arshul laahi wa sabaat malaikul ilaahi. Bokkut ak iza katabtu ihtaza arshu rabbina Waxtaza jundu zil jilaali fil bina.
La ilaha.
Sëñ Tuubaa nee na saa musaan jël xalima gi di tagg Moustapha, Iblis day daw di wut fu muy làkkatu.
Ce.
Sëñ Tuubaa nee na Moustapha day bég di muuñ. Izam tadaxtul muntaxa tabassama wan xaada lii bi rabbi fadlan sama.
La ilaha illallah.
Izam tadaxtu tabassamal muxtaaru kamalil iblisu bi istitaaru.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nee na Iblis mi ngi ut fi muy làkkatu di daw.
Ce.
Te it source bi lu mu bind ci xasida yi, ku am basiira ba mën a gis lawul mahfuus dana gis ñu bind ko fa. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi lawul mahfuus lay bàyyeekoo, mooy source bi.
Ce.
Kitaabati min lawi rabbi tunxalu laa yamtari fiha nabiyun yaqilu bokkut ak yéen xalu xatti min allawi wa min xalami wa fi urufi lam amin bokkut ak aktubu naaxilan min allawi wa min xalami wa fi urufi lam amin.
La ilaha illallah. Ce Sëñ Tuubaa.
Boo bëggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di bég, jàngal xasida yi.
Ce.
Saa boo jàngee xasida yi rek Moustapha ngi bég.
Ndeysaan.
Wajal kitaabati busharatin tadum lil muntaxa allazi lahu sirtul xadim.
Ce.
Sëriñ Tuubaa nee na mboolem xeeti at yi xasida yi ñooy bégal Moustapha. Ci la ko Yàlla di bégalee. Yasurruhu xattiya fi kulli sana wa xayruhu min xidmatin mustahsana.
Allahu akbar. Ce.
Farea xayral bashari bi xattiyal mubashari, farea xayral mursali bi xattiyal muassali.
Ndeysaan.
Nga xam ne ci la Yàlla di bégalee Moustapha alayhi salaatu wasalaam.
Ce.
Sëriñ Tuubaa nee na saaba yi boo bëggee ñu bég jàngal xasida yi. Malaaka yi, Sëñ Tuubaa nee malaaka yi xasida yi ñoo leen di bégloo.
Ndeysaan.
Wajal bi xattiya sururan abada li jumlatil amlaaki yaaman ubida.
Ci Sëñ Tuubaa.
Xam nga julli gu ñu nangu nu muy def? Julli gu ñu nangu, xam nga julli gu baax ak julli gu ñu nangu bokkul.
Dëgg la.
Nit julli na julli gu ñu baax, respecté étape yi, waaye nangu gi wóoru ko.
Dëgg la.
Boo duggee ci jàkka ji am na koo xam ne julli na normal, julli gu baax, bi mu génnee sàcc nay dàll.
Dëgg la.
Am koo xam ne bi mu génnee jël na dàll yu rafet bàyyi fa dàll yu màgget.
Dëgg la.
Kooku ndax julleem nangu na?
Déedéet.
Moo ne julleem baax na de, waaye julli buñ ko nangoo nit ki du tala sàcc.
Dëgg la.
Julli buñ ko nangoo nit ki du def lu bon, du def jëfi saay-saay.
Dëgg la.
Inna salata tanha anil faxshaayi wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun.
Dëgg la.
Koor bu ñu nangu li muy def ci nit ki mooy ragal Yàlla. Fa ruba saayimi maal jama laysa lahu fii siwal majaa. Bëri waa na ku woor ànd ak mbooloo, kooram xiif la ci am ak coono. Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi kawe na julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu. Li julli gu ñu nangu di def ci nit, xasida yi ko gën a gaaw.
Ce.
Li koor gu ñu nangu di def ci nit, xasida yi ko gën a gaaw. Wajal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi.
Ndeysaan.
Murshid, Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu seytaanu ay su xasada.
Wallaay dëgg la Touré. Ce.
Képp koo xam ne ñàkk na sëriñ bu ko jubal, kooku seytaane la àndal fu mu jëm.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa ne xasida yi rek murshid la. Sëñ Tuubaa ne xasida yi daa taxawee taxawaayu murshid di jubal jàmm bi.
Dëgg la.
Wajal tawaali fii misla murshidi wa badani saxih wa qalbi arshidi.
Wallaay dëgg la. Seetete.
Xam nga nabi yu mursal dootul wàcc, waaye ku Yàlla yónni ngay wax ak jaam ñi rek mursal nga.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na xasida yi daa taxawee taxawaayu mursal.
Ci.
Wajal kitaabati ka kulla mursali yaa man wahabtali ujura rusuli. Kon ndekete xasida yi daa am fonction génne nit ñi ci lëndëm, teg leen ci leer.
Dëgg la. Dëgg la.
Du la wax bàyyil, du la wax defal. Boo takku xasida yi doo defate lu araam.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Danga koy seexlu.
Ci.
Boo takkoo xasida yi seytaane da lay seexlu.
Dëgg la.
Luy mbiru seytaane it da nga koy seexlu.
Dëgg la.
Xasida yi ñooñu toll. Mu waxaat ni wajal urufi ka fiali rusuli wala yahab kaw ni ka kulla mursali. Wajal urufi ka fiali rusuli. Man sëñ Tuubaa, yow Yàlla, mboolem ñu yónni ñuy joxe message, defal man sëñ Tuubaa ma équivalent ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp égal sëñ Tuubaa.
Ci.
Waaye wajal urufi ka fiali rusuli, sama xasida yii na taxawee taxawaay jëfi yonent yi.
Ci.
Lawul mahfuus gi muy bàyyeekoo moo tax nga déggoon sëñ Moussa Ka naan ko say téere yi xasidaay mbooti lawul mahfuus, borom kun di la gàgganti Bamba yaa fees.
La ilaha illallah.
Bul ko natt it ba ni xasida yi toll na ci lii, déedéet. Sëñ Moussa Ka dani ko xasaayit ya nga taalif mënee su koo móol, ajaayib ya nga feeñal mënee su koo jeyal.
Ndeysaan. Cee te dégg lool rek.
Sëriñ Tuubaa nee na li bàyyeekoo ci man di ay tagg jëm ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa nee na loolu balance mënu koo peese.
Ci. La ilaha.
Minal xadiimi ilal maxduumi miisaanu laa yantahi ajruhu kaylun wa miisaanu.
La ilaha illallah.
Kon boo nee 7 tonnes 500 neel ci li ñu gis, waaye sëñ Tuubaa nee na balance mënu koo peese.
Ndeysaan.
Moo dàkk loolu moom. 7 tonnes 500 ba sëñ Tuubaa ko dàkk, moo ne li ma tagg Moustapha balance mënu koo peese. Te daan boole tagg di julli. Am na xasida yoo xam ne tagg la, ay am daax la.
Waaw.
Am na xasida yoo xam ne julli la, ay salawaat la. Am na xasida yoo xam ne zikkar la.
Ci.
Am na xasida yoo xam ne fiq la lay jàngal.
Tabarkalla.
Am na xasida yoo xam ne tawhid la lay jàngal. Am na xasida yoo xam ne tasawuf la lay jàngal.
Ndeysaan. Ci. La ilaha illallah.
Tagg yi mu daan tagg Moustapha, sëñ Tuubaa moom rek la bëggoon. Dañu woon at mi xaaj naa ko ñaar, juróom benn weer damay julli ci moom, juróom benn weer ma koy tagg.
Ci. La ilaha illallah.
Salaatu sitta bi mati sitta taati batamaati say.
Ci borom Tuubaa.
Muharram gii ñu woote bésu xasida bi.
Waaw.
Ba jumaada saaniya, sëñ Tuubaa da ko daan tagg. Hadiyati ila jumaada saaniya min al muharrami abad bi xaaniya.
Ci.
Rajab di septième mois ba zulhijja di 12e mois, sëñ Tuubaa di julli ci moom.
La ilaha illallah.
Te bàyyiwul aada yi nga xam ne tàmmoon na di ko def ci digganteem ak moom.
Fii muy tagg, fii muy julli.
Min rajabin ila imtiazil ijja loo alayya salawaatul ujja.
La ilaha illallah. Ci borom Tuubaa.
Tagg yi nag sëñ Tuubaa ne daa taxawee taxawaayu jihaad.
Tagg yi.
Waliyaam jaayi jaata ka jihaad kulla mujahidin hadayta zatihaad.
Ci. La ilaha illallah.
Mboolem ku mos a jihaad ci yoonu yàlla, di boroom ak farlu yàlla jubal ko, sëñ Tuubaa nee na xasida yi mel na ni ñoom. Julli yi mu doon julli, sëriñ Tuubaa nee na yàlla taxañal na ko ci yoonu gaa ñu baax ñi. Yaa man jaalta salawaati naamiya anni masafata suluki tawiya.
La ilaha illallah.
Gaay bi ñuy dox sëñ Tuubaa daa naaw.
Dëgg la.
Séenuñu ko. Sëñ Tuubaa ne loolu ci tagg Moustapha laa ko amee. Tawaytu tariixal xawmi waxtam tidaihi wali xat-xadal haajaati bi raw di wal Doxandoowu la kenn fa sunu borom.
basti. Ci sëñ Tuubaa. Déedéet, déedéet.
Sëñ Muntaxa ne sëñ Tuubaa amul mbindeef mu mu ñëwee diggam ak boromam.
Wallaay. Wallaay amul de, wallaay dëgg la Touré.
Ñeewul mbindeef. Biñ koy gis ba biñ koy noppee gis ci boromam rek la nekk.
Wallaahi dëgg la, wallaahi, wallaahi dëgg la.
Am xasida yoo xam ni tasawuf rek la.
Ci.
Xoolal Masalikul Jinaan fi jami ma farixtahu daymaan, lépp tasawuf la.
Dëgg la.
De façon exclusive.
Dëgg la.
Nga xool wasaaya yi mu def, dénkaane yi, loolu lépp daa dugg ci tasawuf.
Dëgg la.
Am xasida yoo xam ni fiq la. Jàngal Jawharu Nafis, nga xam ne Laxdari yi la jël explicité ko, da ko explicité, gën ñu koo leeral, toj ko benn par benn. Laxdari nee na mu kàllaf warul fen, fa la yam moom. Sëñ Tuubaa ne lii mooy fen, façon fen yii ñoo am, lii ak lii fen la, lii am na ñu ni fen wu dagan la, lii am na ñu ni fen wu war la, lii am na ñu ni lay la, waaye fen yooyu yëpp Ci ñun nguru Imam Malik fen la.
Wallaahi waaw wa haza
Laxdari nee na lii mooy jëw. Mu kalaf warul jëw. Sëñ Tuubaa dina wax jëw ak li caaju.
Lay ndeysaan ci.
Dina leeral ba indi la ayab alxuraan ba. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axi maytun fa karihtumuhu.
Lay ndeysaan.
Ca biir xasida ga. Indil la ko, tojal la ko, explicité la Laxdari ci Jawharu Nafis. Kon fiq la. Am yoo xam ne tawxiid la. Di màggal kenn sunu borom gi. Jàngal Mawaahibul Xuddus.
Ndeysaan.
Waaye am na xasida goo xam ne sax maa ngi dégg nit ñi di ko jàng, di ko waxtaanee. Muy Ilhamul Ilah. Nga xam ne mi ngi ko tënkee wa ufawidu amriya ila Allah. Inna Allaha basirun bil ibad. Tur wi rek daa tawxiid.
Dëgg la.
Ni mu ko tënkee aaya boobu.
Dëgg la.
Samay mbir Yàlla laa ko dénk.
Wallaahi.
Yàllaa ngi gis jaamam ñi. Wa ufawidu amriya ila Allah. Inna Allaha basirun bil ibad.
Wallaahi wallaahi ci Sëñ Tuubaa.
Nga xam ni tawxiidu Sëñ Tuubaa gi ni mu ko tënkee ci xasida gi.
Yéeme na.
Yaa sayidi. Yaa maliki. Yaa xaalixi. Yaa afizi. Yaa munimi. Yaa razixi. Yow sama sang. Yaa sayidi.
Ndeysaan.
Yow sama buur. Yaa maliki. Yow mi nga xam ni yaay ki ma bind. Yaa xaalixi.
Ndeysaan.
Yow mi may wattu. Yaa afizi. Yaa munimi, yaa may xéewalal. Yaa razixi, yaa may wërsëgal. Inni iza xiftu bikum aluzu.
Ndeysaan.
Kama bikum mina rada awozo. Su ma jàkkee mbaa ma am tristesse, mbaa ma tiit ci dara, ci yow rek laa ñëw wéeru.
La ilaha illallah.
Mboolem lor yeeg jafe-jafe yi, ci yow laa ñëw di muslu.
Ndeysaan.
Nga may musal ci lor yeeg jafe-jafe yi. Yaa saydi. Yaa munxizi. Yaa raafi. Yaa malja'i. Yaa xaaidi. Yaa naafi. Yaay sama sang yow Yàlla.
La ilaha illallah ci.
Yaay ki may aar. Yaay ki may jariñ.
Ndeysaan.
Yaay ki may yëkkati. Yaay ki may wommat. Yaay ki may sang muur ma ba lu may lor du ñëw fi man.
Ci Borom Tuubaa.
Yaa malja'i, yaa xaaidi, yaa naafi. Inni ila baabikum axtaribu kama ila hadratikum anjazibu.
Loolu mooy lan?
Ñëw naa jege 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 sa bunt yii di la fëgg.
Ndeysaan.
Inni ila baabikum axtaribu kama ila hadratikum anjazibu. Ñëw naa teewee sa xadara bii.
Ndeysaan.
Te kaay ma wax la buntu Yàlla yi. Sëñ Fallou bi mu koy njaay jaay njureel gi.
Waaw.
Dani ko buntu Yàlla yi laataa ñu ko tijji, yow tijji nga ko. Yaa fatihan maa kaana xablu murtaja.
Dëgg la.
Xadara sunu borom bi mu ko naan kama ila hadratikum an jazibu. Cheikh Ibrahima Diop Almasari nee na xadara bi Sëñ Tuubaa koy jiite, bu ñëwul kenn du sañ a taxaw bay wax.
Dëgg la.
Wa xatibu rijaalullaahi fi hadrati liqaa fa lam yakun min um xaaimun samma xaayib.
Lay dëgg la. Cettt.
Mooy xadarab sunu borom bi. Tawit gu mat sëkk. Antum amaami. Antum waraaya. Antum yamini. Antum shimaliya. Waay waay Yàlla, yaay sama kanam. Yaay sama ginnaaw. Yaay sama ndeyjoor. Yaay sama càmmooñ. Ant la antum tahtiya. Antum fawqi wa antum kulliya zidu fawqi.
Sëñ Tuubaa ci.
Yaay sama kaw, yaay sama suuf, far na yaay sama lépp yow Yàlla.
Ndeysaan.
Di kennal Yàlla ci xasida yi. Di wéetal boromam ci xasida yi. Tawhid gu mat sëkk. Allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalu wara imaami raditu bil islaami diinan laa yasul wa bi muhammadin nabiyan wa rasul raditu bil qurani unsan wa dalil ahbuduhu jalla bihi ila rahil.
La ilaha illallah.
Yàllaay sama borom. Njubug lislaam géey sama diini. Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mooy sama njiit. Seere naa ni lislaam mooy diine ji dul fay.
Ndeysaan. Ci.
Seere naa ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla yónni, muy ab jaam bu Yàlla yónni ci mboolem mbindéef yi.
Allahu akbar.
Mooy ab yonentam. Mooy xaatim nabiyin. Seere naa ni alxuraan mooy sama tegtal. Alxuraan mooy sama wéttal. Mooy sama wéttal, mooy sama tegtal.
Wallaahi.
Raditu bil quraani unsan wa dalil abuduhu jalla bihi ila rahil. Ci laay sukkandiku di jaamu Yàlla ba keroog ñu may sàng suuf.
Ndeysaan. Cettt.
Xanaa xamoo mboolem jëf yu baax yi.
Waaw.
Boo leen tegee ci balance.
Waaw.
Teg xasida yi Mboolem jëf yu baax yi xasida yi ñoo tolloo.
Ci.
Sëriñ Tuubaa nee na wajal kitaabati kal ahmaali asaliyaati li yaxut amali.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yii ak mboolem jëf ñu baax ñi ñoo tolloo ci balance.
Ca te te te.
Sëriñ Tuubaa nee na boo demee ci Taysir Asir, mujj na sama araf yi di sama xasida yi kawe na mboolem jëf yu baax yi.
Waaw. Ndeysaan.
Wajal urufi fawqa kulli amali asalwa yaa man li yaquudu amali.
Ci Sëñ Tuubaa.
Salaatu ala nabi.
Waaw.
Yàllaa ñu ko digal.
Waaw.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ndigal la.
Mboolem lu ñu Yàlla digal def ñu koo digal, waaye li def ñu koo digal ni maag samay malaaka dañ koy def. Muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la. Ci.
Sëriñ Tuubaa nee na mafateel bisri, benn mafateel bisri moom mboolem salawaat yi am, mboolem julli ci yonent bi yëpp boo leen dajale woon, mboolem salawaat yëpp, moo xam salaatul fatiha nga xam ne mi nga ca biir mafateel bisri, moo xam salaatul ummiyu, moo xam salaatul naari yu, boo jëlee mboolem salaatu yi am, mboolem salawaat yi, boo leen jëlee ñoom ñëpp teg ci balance, ñoom ak mafateel bisree tolloo.
Ci Sëñ Tuubaa.
Kon boo jëlee benn mafateel bisri wat na ko.
Dëgg la de.
Tiil urufa ka jamii salawaat ala nabi yaa mujiba daxawaat.
Laa ilaaha illallah. Ci dëgg lool rek.
Tiil urufa ka jamii salawaat ala nabi yaa mujiba daxawaat.
Ndeysaan.
Looloo ni may ñu dugg ci njariñ yi, sëñ Abdu.
Waaw.
Njariñ yi xam nga lu ci njëkk te résumé lépp, dafa am bayit boo xam ne sëñ Tuubaa da ciy résumé njariñal xasida yépp.
Muy ban?
Hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqi iyaali bi zikri maxsalaati wa bil mati.
Loolu mooy lan?
Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla jubal na sama ñoñ
Ndeysaan. Ci Sëñ Tuubaa. Ca te te te.
ci pas-pas bi ma am bi nga xam ne mooy tawhid gi nga xam ne moom laa leen jàngal, ci fiq gi ma leen jàngal jaar ci xasida yi, ci tasawuf gi ma leen jàngal jaar ci xasida yi, ci julli yi ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci xasida yi, ci tàgg gi ma tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci xasida yi, ci tudd gi may tudd Yàlla jaarale ko ci xasida yi ñu koy jàng, ci la leen Yàlla jubalee.
Laa ilaaha
Hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqi iyaali bi zikri ma salaati wa bil mati.
illallah bi zikri ma salaati lay ndeysaan. Ca te te.
Xanaa xamoo sëñ Abdu tudd Yàlla, tudd Yàllaa gën a màgg wala zikrullahi akbar.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa nee na ila tawaali fii yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu.
Mu ngi ci biir xasida yi.
Sëñ Tuubaa nee na secret yi laa ilaha illa allah Yàlla wammat na ko def ko ci xasida yi.
Laa ilaaha illallah. Ca te te te.
Ku féetu ku la dararin yàllaaw bi sirri laa ilaha illa allahu habli muradiya kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allahu yasir liyal usra kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allahu ala nabiyil Mustafa yàllaahu salli bi laa ilaha illa allahu salaatu muxnin bi salaamin laa i bi sirri laa ilaha illa allahu.
Waaw. Wallaahi. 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 Waaw waaw.
Xoolal noonu muy zikkare rek.
Ndeysaan. Ca te te te. Ndeysaan.
Nga ubbi xasida gu ci mel ni Mawaahibu Naafi fii madaa'ihi Shaafi, nga xam ne xasida ak tagg la.
Ca. Waaw.
Dangay jàng xasida gi ba mu jeex, doo gis turu ki muy tudd, da koy junj. Zaakal muniiru zaakal bashiiru lahu ushiiru bisa sanaa yi.
Ndeysaan.
Kii mooy kii bégalaate, kii lu leer moo ko leeral, moom laay junj ci way wii may way.
Wallaahi.
Lahu ushiiru bisa sanaa yi
Te 166 bayit la.
di tombeek di tolloog laa ilaha illallah 166, doo ci gis turu Moustapha.
Wallaahi. Wallaahi ndeysaan. Ci déedéet. Wallaahi dëgg la.
Waaye ci tarjumaan ga rek la lay wax njariñ bi. Wajal azil amda jaalibatan ila al imaani wal islaami wal ihsaani wa ila saadati daimati. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla tagg yi ma tagg Moustapha ci xasida gi di Mawaahibu Naafi def ko muy ñoddi ki koy jàng, jaam bi di ko jëmee ci ngëm imaan
Te muy lépp.
ak lislaam muy pratique yi, ak ihsaan di rafetal pratique yi.
Dëgg la.
Waaye wa ila saadati daimati di bégal Moustapha, di texe gu sax. Waaye wa fari bi a rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla xasida gi da nga ci bégal Moustapha
Sallallahu alayhi wa sallam day bëgg ci bu ñuy jàng moyen bu.
ak boo ko jàngul. Kaay ma wax la ci ñett yi nga xam ne saa boo ko defee ci mooy bu Moustapha bég.
Ban ak ban la?
Ay su xuriyaat, saa boo tàmbalee bismillah yi di ko jàng yonent baa ngi bég.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah.
Saa buñ koy jàng Moustapha ngi bëgg.
Ak ban?
Aw kutibat, da nga am xalima yow. Nga ni xaaral ma barkeelu bind. Tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, allahuma ya karamu salli ala sayyidina muhammadin fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir, dem ba tarjumaan nga jeex, nga tàmbale bismillahi yan muulu ay di ko bind. Saa boo koy bind Moustapha ngi bëgg. Ay su kutibat.
Muy ñaar. Ñetteel bi.
Aw nuzira, mënoo koo jàng, mënoo koo bind. Am nga ko sa kër rek, xasida ak mawaay bu nga ubbi xasida gi.
Xool.
Xool ko. Saa boo ubbee xasida gi xool ko rek, Moustapha ngi bëgg. Aw nuzira.
Cettt, waaye sëñ bi loolu yéeme na de.
Te kaay ma wax la, àjjana amul jàng alxuraan, àjjana benn riire fa am, muy xasida yi.
Muy lan ahadi?
Haraba min kitabatil mad'uru wa bi urufi tataxanal uru.
Ñu koy jàng foofu.
Xuuru ay nii.
Ñooy jàng.
Bi al urul in wal wildaanu fi jannati lati
La ilaha illallah. Cettt.
Te sëñ ab Xanaa xamoo aras xasida yi lañ ko décoré.
Waaw. Aras mel na.
Kitaabati taduru taxtal arsi baynal kiraami abidin zil farsi.
Ci borom Tuuba.
Damay aras moom ngay fekk ñu décoré ko xasida yi Sëñ Tuubaa yi.
Cettt.
Loolu ku mu yéem nag warulaa jaaxal.
Dëgg la de.
Xam nga lu tax? Ndax li nga gis mu bind ko, bis bu set nga gis ñu jàng xasida, kuréel yu bari yii, bis bu set kuréel jàng lu moroomam jàngul.
Dëgg la de.
Nga naan xasida gii de maa ngi koy door a dégg.
Dëgg la de.
Te mosoo see relevé faute.
Dëgg la de, du am.
Virgule mosoo ko ci dindi bu manqué.
Du am de.
Sëriñ Tuubaa nee na yàlla mi ma fegal foo fegal ma lu bon moo teggi sama xasida yi mboolem lu ñuy wax juumte. Erreur amu ci, faute amu ci.
Est-ce que
Yaqi xilaami al xataa wa sahwa baaxin kafaani al idaa wa lahwa.
Xanaa kon ñi doon wax ne dañoo war a corriger mbind yi, ñoom lii ñoom gisuñu ko.
Mënoo ko corriger, mënoo ko corriger.
Cettt.
Xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, balance mënu koo peser, kenn mënu koo corriger. Kenn Kenn amul mbindeef mu mën a corriger xasida yi.
Bokku ci. Ci La ilaha illallah.
Loolu doo ko dégg ci àdduna, sëñ Abdou. Képp ku jóg réew mi, ñaata détracteur ñoo fi nekk te dégg arab, dem jàngi ci réewu naar yi, waaye mosoo dégg ñu ni virgule bii war nañ koo xoolaat ci bindu Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Sëñ Moussa Ka dani taalif na ay téere yu fees yi taax, xalimaam du juum du jaax, ab xelam du gag du naax, du fàtte lëf ci xarnu bi.
Ndeysaan, borom Tuubaa.
Taalif na ay téere yu fees yi taax, ab xelam du gag du naax, xalimaam du juum du jaax, du fàtte lëf ci xarnu bi.
Lay dëgg la.
Te bind ko ci circonstance yoo xam ni daa lekk ba suur, naan ba màndi, bind de. Déedéet, daa nekk ci digg noonam.
Di bind.
Raqib ak atid di ko wéttali. Laka shukru wa ridwaanu minni wa shaidi raqibun atidun fii jazirati ma yomba. Sama bind yii mën Sëñ Tubaa bi ma koy bi maa ngi wéetoon ba nga xam ne raqib ak atid rek ñoo ma doon wéttali. La ma waxoon sëñ Masamba. Xanaa xamoo kii bind xasida yi fa mu ko bindee, koo fa yóbbu woon ku dul moom mënu faa bind.
Dëgg la.
Bu amee lu muy wax leneen lu ko fay jëlee la, waaye du lii.
Dëgg la de.
Fa la nekk moom di tàgg Moustapha. Kon xasida yi, lépp lu sëñ Tuubaa bind boo ko tegee, loolu kenn mënu koo corriger.
Dëgg la ci.
Bindul lu corrigible.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa bindam nekkul lu corrigible.
Dëgg la.
Kenn mënu koo corriger.
Dëgg la.
Ndax sunu boroom moo ko seppi, moo seppi bépp fët ak bépp erreur ci bind mi.
Dëgg la.
Yaqi xilaam yal xataa wa sawa baaxin waxaaneel hida wa lahwa.
Wallaahi ndeysaan.
Xasida yi sëñ Tuubaa nee na yàlla jox na ma ci sama secret boo xam ni dox na samay digganteeg noon yi. Yaquudu fil xatti rabbi li sirra yan fii ni xayriyal ida wa sarra.
La ilaha illallah.
Mboolem ay yi loolu dox na sama digganteeg ñoom. Sëñ Abdou terroriste. Mbaa xam nga ni sëñ Tuubaa ci ma fàtteel bi si sax lay ñaanee yàlla ni ko terroriste bu ma jublu.
Ndeysaan.
Fiika wa fiihi innaka alwahaabu yaa man bihi lam yanhuni l irhaabu.
La ilaha illallah.
Yàlla liggéey bi ma liggéey ci yow, liggéey ko ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay ñaan ba terroriste du ma jublu.
Cey.
Ci xasida yi la ko amee. Xasida yi Sëriñ Tuubaa nee na ki koy jàng.
Waaw.
Xasida yi boo koy jàng sunu borom da lay jéggal sa bakkaar.
Xasida yi.
Wax na la ko ca Jaalibatul Maraaxib.
Ci.
Te kaay Jaalibatul Maraaxib rek boo ko ubbee di ko jàng, sëñ Tuubaa nee na yàlla.
Waaw.
Wa li kulli man yakra'u saadatan wa barakatan wa afiyatan fi dunya wal axirati.
Saada, baraka, aafiya.
Fii daarayn.
Cettt.